Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 11 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru novembre ci atum 2024. 11 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni a'uudu bika min albarasi wal junuuni wal judaami wa min sayil asqaam. Allahuma inni a'uudu bika min albarasi wal junuuni wal judaami wa min sayil asqaam. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama yépp ay def njuumte, ñi gën ci way juum yi ñooy tuubkat yi. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullu bani aadama xataa wa xayrul xataa'iina at-tawwaabuun. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h50, 5 waxtu yu tegal 50 simili. Tisbaar 13h17, 1 waxtu bu tegal 17 simili. Tàkkusaan 16h17, 4 waxtu yu tegal 17 simili. Timis 18h38, 6 waxtu yu tegal 38 simili. Gee 19h49, 7 waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h05, 7 waxtu yu tegal 5 simili, di so 18h34, 6 waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.